Podor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, njiitu réew mi nekk tam njiitu Benno Bokk Yaakaar war a dalal tey Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Abdoulaye Daouda Diallo. Ñoom ñaar ñooñu bëggoon a nekk mbëru Benno Bokk Yaakaar, waaye antuwu la. Waa Gossas di dëkk bu jo buñ jonn wane seen mbetteel ci li Macky Sall tànn Amadou Ba. Mu fekk jamono jooju Jean Paul Dias di ñaawlu taxawaayu Aly Ngouille Ndiaye, njiitu BCG. Gis ne Aly Ngouille Ndiaye dafa yàkkamti, ndax bu toogoon mën na sax nekk premier ministre bu Amadou Ba bu falo. Askanu xasanto nekk ca diwaanu Kédougou wàccoon ci mbedd mi, baare tali bi tey ci suba, ñuy naqarul dogal préfet bu Saraya jël jëm ci soppi liste commission bi yittewoo ñiy liggéey ci usines yi te amuñu qualification. Li mu ñàkk ba seen bakken gannaaw bi su sa yëngoo ci réew Maroc gën di yokku saa su ne, toll nii léegi ci 2500, 2500. Ambassade Maroc bi fii ci Sénégal, drapeau yi nag dañ ko wàccee ndax dëj bi ñu nekk. Tàggat yaram, match amical di match xarito Sénégal Algérie suba ci talaata ji. Suñu gaynde yi di amal tey seen tàggatu bu mujj ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Dañ cek li ci yéene kaay ak gis ñuy waxtaanee tey tànn gi Macky Sall tànn Amadou Ba ni candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bu 2024. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak tiis bi neen doon wax tey ci suba, di benn xale bu jigéen bu toll ci ñàkk 20 at, dëkk ci Kër Mbay Fall. Moom nag, waa ji nga xam te ne nag benn waay bu ko bëggoon moo ko mujjee sax faat, di benn xale bu góor. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ni moom waa jooju daf bëggoon ndaw si, waaye ndaw si bëggu ko. Caw loolu nag fa mujjee mooy mu daal di koy faat. Njabootu xale bu jigéen bi nag métit lu xew, di sàkku nag ñu delloo si peine de mort, maanaam ku faat bakken ñu faat la. Reportage yu Salamatu Ousmane Diallo foofa ca kër njaboot ga ca Kër Mbay Fall.
Xar kanam bu tiis loolu, bët yi daal di xonk coox. Codé Diop tànt la ci ki nga xam ne moom la ñu daal di faat. Mu ngi daal di ñëwaat ci mbir mi ni mu demee. Khady Ndiaye mer ba futtu, xol bu naqari, di réclamer justice pour doomam.
Xale bu jigéen bi laa dégg mu yuuxu rek, ma daw di wàcc, moom mu daw ba ca mbedd ma, deret yëpp wala foofu noonu. Te xale boo xam ne ko fekk seen biir kër nga rey ko jéggi dem, yomb na torop. Dañoo bëgg nag justice def liggéeyam nag. Man dama daanu ñaari yoon, dama xëm ñaari yoon, dama daanu. Paaka la ko jam. Man dama yaakaaroon ci ween bi, mais da doon tis mel na raakol bi sotti, deret gi sotti. Fii laa ko seen mu sukk, mu def ni sukk, après mu amal appui jug, seen ko muy dawaat ba daanu fële fa dee.
Wéyal ay kàddoom di wax ni peine de la mort lañu war a indi fii ci réew mi, bu ko defee ñu dakkal ñaawteef yi ñu mel.
Dafa yomb ci ay seconde nga rey nit dem. Dañoo war a def ku rey ñu rey la. Li Yàlla waxoon, tant que defuñu ko duñu am jàmm. Dañu waxante dëgg, justice na def liggéeyam, ku rey nañ la rey. Peine de mort moo fi war a am.
Codé Diop di daal di sax nag naqaru tamit yéexaayu ñëw sapeur pompier ci bërëb yi, teg ci sax nag di ci sàkku ndimbal.
Non, demul hôpital, si mbedd mi fii la gaañoo, ñëpp di ko gis. Loolu dafa ñaaw tamit. Te aussi nañu xoolaat santé bi, parce que nit ku gaañu 18 heures nga ñu gaañ la, ñu ne kenn amul droit jël la, ni ngay souffrir ba dee tamit. Loolu mënoon nañ ci dimbali daal, ñu dimbali ci. Dañu yéex a ñëw, moom nañ ko dimbali ñu sauvé ko, mais nit kuy souffrir ba xëy de ba dee dafa metti. Ay mbokk di la tiim, mënuñ ci dara. Metti na de, metti na trop.
Kooru Khady Ndiaye mi nga xam ni ay atam mi ngi toll ci 20, fi mu ne nii ñu ngi ko daal di yóbbu ci hôpital CTO ngir daal di amal autopsie yi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu mujjee jot. Salamata Ousmane Diallo, Kër Mbay Fall, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Wax ci dem beeg dikk bi, gàllankoor tey ci suba ca tali bi di route départementale 501 fa tolloog Xosanto. Li ko waral mooy ndaw dëkk boobu ñëw daal di xëy daal di baare tali bi, oto du dem, oto dikk. Li ko waral mooy dañuy ñaawlu dogalu préfet bu Saraya jëm ci ni coppite ci ñi war a bokk ci commission yi teewu wàllu recrutement ndaw yoo xam te ne am qualification ci société mine ya fa nekk. Ndaw yi nag ne dogal boobu ànduñu ci ay ndax ànduñu ci ëllëg, ndaxte kii di préfet bi nag dafa bëgg ak moom mbir yi te duñ ko nangu. Leeral ak Ibrahima Jabaxate.
Arrêté numéro 043 bi préfet département bu Saraya jël te indi ay coppite ci arrêté bu 2016 bu sampoon ay kuréel yi war a tabb main d'œuvre locale non qualifiée ci biir commune yi département bu Saraya moo waral mouvement d'humeur xale yi ci biir commune bu Xosanto ba ñu génn bare tali bi te ñuy rejeté arrêté préfet département bu Saraya. Demba Sissoko mooy président conseil communal jeunesse bu Xosanto.
Préfet bi moo génnee arrêté di ne Moom mooy gérer affaire recrutement de la main d'œuvre non qualifiée, te loolu ñun nanguñu ko, nanguñu ko tey, nanguñu ko suba. Lu ñu bëgg, affaire bi nan na nekk ci loxo population bi, jeex na takk. Préfet na ci génn. Ñun lu ñu bëgg mooy loolu. Ñun mun nañu consulter ko di def lu baax. Loolu bu balaa muy génne arrêté sax, na consulter population bi ba pare, mais daa ñëw rek génne arrêté bi, te ñun duñu ay sujet, ay nit lañu.
Ci biir arrêté boobu buy boole service technique yi ak couche sociale yi, sous-préfet yi Sabodala, Bembou ak kii di préfet bu département bu Saraya ñooy jiite li commission de recrutement yi nga xam ne ay chef de village ñoo ko doon jiite. Ibrahima Diabakhate, Xosanto, RFM.
Ibrahima Diabakhate, ki di préfet bu Saraya moom nag, seen xibaar yi ñu weesu daal dina leeral ne nguur gi dina doxal yoon ba mat sëkk ci mbir moom. Déglu ngeen ko ci seen xibaaru suba gi. Wax ci liggéeykat yi nekk ci gox goxaat yi, ñoom nag di gën a taral seenu xeex. Léegi nag jóge nañu ci 3 fanu grève, léegi 5 fanu grève la ñu tàmbali tey jii. Loolu nag ñu sàkku ñu yokk seen i payoor. Ñi nga xam te nag ñooy seen i kilifa daal di addu ci ñaxtu boobule. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général fonction publique locale et de la formation, nguur gi nag mi ngi xool naka lay jàppale maire yi mi nga xam te ne mënuñu yokk salaire seen liggéeykat, ñu daal leen di dimbali ngir loolu mën a jàppandi. Dañ ciy déglu directeur général fonction publique locale et de la formation, Abdoul Khadr Ndiaye.
Am na gox-goxaan yu nga xamante ni am nañu xëy na doole ji war, am nañu yéene bi mën ko def. Am na ñoo xamante ni tamit, wax dëgg Yàlla, seen doole wala seen sañ-sañ xëy na bu matewul seen yéene. Mu amoon na mbir bu nga xamante ni lu ñu tubaab di wax préalable, li nga xamante ni mënul woon ñàkk. Commission bu nga xamante ni moom moo waroon organiser collecte bi, Yàlla dogal ñu teg ko suñu loxo. Commission boobu pare na nag, ñu am 4021 agents yoo xamante ni seen dossier moom leer na nañ ni am nañ ci sañ-sañ, ci la ñu bokk. Mu am ñeneen ñi nga xamante ni dañuy nëgëndiku, muy mettre 8000 agents yu nga xamante ni foog ñu laabal leen, leeral leen. Am na information yu ci manqué ci fan yu néew. En tout cas ci supervision premier ministre ak ministre, les ministres yi ma lim, daañu mën wax ban niveau de prise en charge ak accompagnement la ñuy mën a taxawoo collectivité territoriales yi, ginnaaw bi maire yi wane ay dispositions ci audience boobu ma waxoon, pour que mesures yi incha Allah dañ ko mën a appliquer.
Mu nekkoon Abdoul Khadre Ndiaye, directeur fonction publique locale. Ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yi sax, ñoom jamono ji ñu ko ak yéen ñi ngi amal ab jono ak taskatu xibaar yi. Daañu si dellusi ci si yeneen i xibaar ak sunu ndaw lañ fa teewal di Nafissatou Sila. Une heure tegal 6 minute, xinin gàpp ak xay nekk ci Pout.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax lu soxal wàllum politique ak nag tànn gi ñu tànn Amadou Ba, def ko nag candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024. Président Macky Sall daal jël boobule dogal nag bërki démb ci samedi ji. Moom njiitu Benno Bokk Yaakaar sax tey ji dina dalal ñaax ci mbër yi nga xam te ne dañoo sampoon seen ndënd ngir nekk mbërum Benno, di nag Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social ak environnemental, ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, danoon fi ay jamono premier ministre bu Sénégal. Laaj bi nag di ne ndax ñooñu daañu nangoo topp ci gannaaw Amadou Ba wala bokk dañuy demal seen bopp ci élection yi ñu dëgmal. Lépp nag dina leer kon ci waxtu yi ñu dëgmal. Président Macky Sall di leen di dalal ak lu mën a xew ca Gossas, di fa nga xam te ni fa la Mahammed Boun Abdallah Dionne dëkk. Askan wa nag mer la ñu àndal ak mbetteel gannaaw bi ñu tànnee Amadou Ba. Ñoom ñu gis ne nag loolu mënuñu ko nangu, foog ñu jubbanti ko. Lu ko may nag daañu bakk seen loxo bañ a wooteel Bennoo ci élection yi ñu dëgmal. Lañ ciy déglu leeral seen envoyé spécial foofu ca Gossas, Aminata Goudiaby.
Suba si wéet loolu ci quartier Jaxaaw bi nekkee ci commune bu Gossas, ay nit nag ñoo toog ci yenn garab yi di moytandiku naaj bu tàng jër bi. Xadi ba nag ci buntu këram lañ ko fekk mu weer ay yére. Moom këram ak kër Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoom ñoo dend. Moom nee na dafa am lu ko metti.
Maa nekk jigéenu Mohamed. Toujours ay mitinam ak yëpp ñun ñoo ko doon gérer. Ñun moom lañ doon séentu. Yaakaaroon nañ ne Mohamed la ñuy tegal.
Ndey Binta marché lu jóge yore soo boo xam ni dafa fees de lëng dugg, yaakaaram dafa tas, mu teg ci mer bu futtu. Moom sax nee na élection yi di ñëw naru cee votel kenn.
Macky avant muy nekk président, ñun moo ko njëkk a indi fii, boobu nekkagul président, ci moom lañ ko xam. Man de moom pare ma pour jàppale ko président teg moom xaw ma nag.
Ci benn boutique nag alimentation générale lañ ko fekk. Seyna bu ndaw war a am lu tollook 60 at. Moom nee na Mahammed Boun Abdallah Dionne nga xam ne nekkoon na premier ministre, lu bëri moom moo ko defal waa Gossas.
Amee ku bëgg dëkkam itam, dëgg Yàlla, ndax am na yum fi def. Waaw, ndax ni kenn du fakk jëf la bu nu sañoon it nag Mooy doon président moom.
Aji Penda Ndiaye di ndaw bu bokk ci APR nekkee ci Gossas, moom itam nee na tey Gossas développement bu bëri bu fi amee moom moo ko waral.
Benn ci centre de formation bi ñu taxaw, c'est grâce à lui. Tey bu ñu amee Promovilles, c'est grâce à lui. Donc ak yu bari. Donc nag sur ce dañ ko doon xaar. Politicien la, jàmbaar la, fonk na doomu aadama. Ki gënoon a xam Sénégal à part président Macky Sall, c'est Boun Abdallah Dionne.
Leneen loo xam ne ñoom wax nañ ko nag mooy nee ñu Mahammed Boun Abdallah Dionne ku am kóllëre la te itam ku déggal Macky Sall la.
Ndax ñun heure bu fi musaan ñëw, loolu teg suñu loxo. Man président laa gëm, moom laa liggéeyal, loolu la ñuy wax chaque jour.
Ndawi APR yi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci Gossas ne ñoom fi mu ne nii ni ñu war a taxawee 2024 ci Mahammed Boun Abdallah Dionne la des, ndax mooy seen mentor te itam moom mooy seen idole.
Lu mu ñu wax loo loolu la ñuy wax, lu ñu defoo loolu la ñuy def.
Aminata Goudiaby, Gossas, RFM.
Aminata Goudiaby, kii moom ànd na ci tànn gi ñu tànn Amadou Ba ni mbërum Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bu 2024, muy nag Jean Paul Dias, njiitu parti bi di BCG, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ci geneen wàll nag muy ñaawlu taxawaayu Aly Ngouille Ndiaye ci mbir mi, moom mi nga xamante ne dafa tekki ndombal tànkam ci ministre bi ñu ko dénkoon, muy ministre ni ñu dénk wàllu mbay mi. Nee na nag Aly Ngouille Ndiaye dafa jum ak tamit dafa yàkkamti, ndax bu teyoon rek moom mënoon naa waxtaan ak Amadou Ba ba nga xamante ne bés bu faloo dina ko fal premier ministre. Ñu déglu Jean Paul Dias.
Ci suma wàllu bopp, man ànd naa ci décision bi, parce que Amadou Ba kilifa la, du candidat wu caaxaan. Am na ñoo xam ne dañu sànneeku nii rek doon bag baklu. Suñu amee bac ñu ne am nañu bac, bu ñu amul bac ñu ne de toute façon jéem na. Mais moom bokku ci. Moom c'est candidat bu sérieux la. Man mi di wax ak yow, bu duloon suma ay at yu ba Yàlla dénk nii, mais damay présenté parce que mun naa nekk, mun naa jiite réew mi. Mais dama toog xool ne yoon daf ma limité, passé naa âge bi, donc waratuma nekk candidat.
Tànn gi ñu tànn Amadou Ba, am nañu ci àndul ñoo xamante ne neexu leen. Gis nañu sax Aly Ngouille Ndiaye daal di démissionné ci poste bu mu yoroon di ministre de l'agriculture. Ban jàngat ngay def ci mbir mi?
Man Aly Ngouille Ndiaye nit la ko xamee ko kilifa wala boo xam ne dama ko sopp, moom xam na ko sax. Je pense que waruloon yàkkamti wax lu mu wax nii, waruloon yàkkamti génn ci gouvernement bi, ndaxte bokk na ci ñi nga xam ne ay candidat sérieux la ñoon. Moom candidat bu sérieux la. Donc munoon na toog bàyyi yëfi passé. Ñun ni ñuy war a waxtaan ak premier ministre Amadou Ba, moom tam mu waxtaan ak moom. Te munoon na sax nekk candidat, ne ko yow boo gagné, man candidat la pour nekk premier ministre. Mun na ko def parce que attan na ko, attan na ko te nuroo na ko. Je pense que def na erreur daal, man ci man def na erreur. En tout cas je pense que c'est pas tard. Wax na ko, wax na ko, mooy lu mu doon ressentir. Mais politique doo ci dem ak sa xol.
Politique doo ci dem ak sa xol, di kàddu yi Jean Paul Dias, njiitu BCG, bokk ci kilifa yu Benno Bokk Yaakaar. Yi noor tegal 14 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Neneen ci xibaar yi jëm ci wàllu nawet bi ak ñi di waa météo di xam ne ay taw dina am tey ji ci altine ji fii ak ngoon. Taw yooyu nag di laal lu ko dalee Dakar ba Ziguinchor, ay taw yu fort kon ñu ngi ko fiy xaar, waaye tamit ci diwaanu Diourbel, Mbour, Thiès, Kaolack ak Fatick. Ak mu fekk nag jamono jooju ñi di waa Castor ñoom nekk ci jafe-jafe 3 weer a ngi nii. Ay ndox yu bon di ndoxu foos nag moo leen sonal, di génn ci di ball kon foofu lay ca koñ ba ba ci biir kër yi, di loo xam te ne nag nee nañ lu ko indi mooy ay liggéey yoo xam te ne ay chinois ñoo ko fa amal, te liggéey yooyu nag jaarul yoon. Ñoom nag ne ñi sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen di dimbali ci mbir moomu, mu defara jafe yooyu mu daal di saafarawu. Reportage Boubacar Dieng.
Benn pàcc ci ndox yi nga xam ne ñu ngi génnee xeet gu bon, ñu ngi dugg ci égout yi lu soriwul marché Castor, ba ca des taa ci buntu kër yi.
Bon, là, ça fait plus de 3 mois maintenant, ou même plus, hein. Bien, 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 bien avant l'hivernage.
Mor Sidibé mu ngi dëkk Castor 2. Ci buntu këram ñu ngi fa nemmeeku lu toll ko 8 saaku suuf yu fees dell, ay pneu, naka noonu ay bant yu ñu fa tekk ngir nit ñi di ci jaar ngir dugg ak a génne ci kër gi.
Parce que ndox mi da daan génn tasaaroo si buntu kër gi yëpp. Bu daan dugg da nga siy dëgg, kuy génn da nga siy dëgg. Xam nga ndox mu et puis ndox mu ndoxu sobe la, c'est pas sain, setul, julliwul. Jullit di chrétien, lii c'est pas bien. D'ailleurs am na sax ay nit yu fi bon yu fi jot a daanu.
Bile problème ajook wàllum cet sonal ñi nga xam ne ñoo di waa Castor, tax sax ñu wax ko ki nga xam ne moo jiite seen bokk moomeel di seen ab maire, wante daw leen xamal ni lii bokkul ci domaine de compétence am. Badou Thioune di notable ci Castor.
Dafa am benn projet bu amoon, waa ONAS jaar fi, jaar ci kër yëpp, ne dafa am benn projet dessalement eau de mer bi jógee Mamel di dem Cité des Eaux, dañuy jaare fii. Alors pour ñu jaare fii, ils vont creuser. Avertir noonu nañu. Bon, ñu ñëw nañu, gas nañu, dugal nañ seeni tuyau. Ah, il paraît aussi que dañu war a dugalaat ay tuyaux pour les eaux usées, mais gas nañu, dem nañu. Donc dafa mel ni ndox mi amatul fu mu jaar daal.
Ñoom ñi di waa Castor fas yéene saisir ki nga xam ni moo di sous-préfet bu Grand Dakar ngir am saafara ci seen problème bile. Problème bi sax beneen dafa ñëw dolaku si, mu di mbirum ñàkkum kaaraange ci Castor ak li ko wër.
Boubacar Dieng jon nga jéem a jokkoo ak waa ONAS, waaye mbir yi antul. Du ñàkk suñu yeneen xibaar daañu indi ay leeral ci jafe-jafe yooyu waa Castor di dund. Wax ci wàllum diine ak gàmmu bu Madina Souane nekk ci diwaanu Sédhiou, ñi koy waajal bu baax a baax. Ay junni junni taalibe at mu ne dafay dem. Ren nag ñu ngi ko jàpp ci 7 fan ci weeru octobre, kon weer rek moo ci des. Tax sax ba comité d'organisation bi amal ndaje bu mujj. Ay jafe-jafe nag bëri na yoo xam te ne war nañ ko saafara laata gàmmu gi. Bakary Kanté.
Rakk xalif général bi moom sax ci boppo moo daal di diriger travaux yi, Cheikh Ahmadou Souane. Comité d'organisation bi nag daal di def bilan bi ci gàmmu annuel bu ñu jógee, maanaam gàmmu annuel bu 2022. Fabourama Biaye, secrétaire administratif bu comité d'organisation bi.
Le commencement du Gamou jusqu'à nos jours.
Depuis ñu commencé gàmmu bi ba léegi, gis nañu at bu nekk lu ñuy gis mooy taalibe yi dañuy gën a bëri.
Tout le temps, ça augmente.
At bu nekk taalibe yi dañuy jóge ci gox bu nekk fii ci Sénégal, ci sous-région bi, Gambie, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry ak sax ci diaspora bi. Comité d'organisation bi mu ne dañu am jafe-jafe ci logement, ci sonorisation ak ci ay sièges.
Pour la commission d'organisation.
Gis nañu at bu nekk taalibe yi dañuy gën a bëri, moo tax ñu bëgg benn magasin ak tamit logement. Bëgg nañ tamit sonorisation, ndaxte dañuy louer sonorisation. Ñu bëgg ay sièges tamit pour nag gàmmu bi mun a jaar ci yoon, ndax at bu nekk 10 000 sièges la ñuy louer, wante ñuy taxaw ñoo gën a bëri.
Sont plus nombreux.
Yeneen jafe-jafe yi mooy problème ndox, problème réseau ak tamit yoon.
Problème d'eau et problème de réseau.
Jour gàmmu bi dañuy am jafe-jafe ci wàllum ndox, ndax nit yi du ñu bëree, wante tamit problème réseau dañ koy am. Yoon boo xamante ne day jógee Sédhiou ñëw Médina Souané dafa yàqu loolu, surtout ci nawet bi, ndaxte ren sax gàmmu bi ñu ngi koy amal le 7 octobre, te période boobu day taw.
Pour que cette route soit améliorée.
Comité d'organisation bi bëgg nguur gi daal di investir bu baax ci Madina Souané. Ñi ne nag ak programme de modernisation des cités religieuses, ñi ngi xaar nguur gi mu daal leen jàppale. Bu ñu jeexlee travaux yi nag, ci tur xalif général bi di Cheikh Abdoulaye Karamba Souane, Ba Mama Souane di rakkam, moom nag ñaan na pour Sénégal nekk dëkk jàmm, ñëpp daal di booloo nekk benn, ndax Sénégal daal di naat. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Daaneel ak soxal Maroc nga xam te ne suuf sa dafay yëngu nag ajjuma ci guddi, lépp 2500 daal di ñàkk seen bakken ci xayma mujj. Fii ci Ndakaaru nag, ci ambassade Maroc ba fa nekk fii nag, drapeau yi lépp la ñu wàccee ndax dëj bi ñu nekk. Teewul nag lu jëm ci livre de condoléances, maanaam téereb njaal moom ubbeeguñ ko. Waa Maroc yi nag di rafetlu taxawaayu Sénégal ñi leen jàppale ci tiis woowu dal seen kaw. Reportage Fama John.
Ci ambassade bu Maroc nekk fii ci Ndakaaru, drapeau bi dañu ko wàcce, muy wane ni dafa am lu xew ci réew ma Maroc, ab dëj fa am ginnaaw ba fa suuf si yëngatoo. Ci olu représentation diplomatique bu Rabat fii ci Ndakaaru, ab secrétaire moo ñu dalal.
Vous allez bien, madame? Ça va très bien. Je m'appelle Fama Dione. Oui. Et je suis journaliste à la RFM.
Ah, d'accord.
Donc, on est venu voir l'ambassade un peu. Est-ce qu'il y a un service de communication? Si on peut les voir par rapport au séisme, il y a un livret de condoléances qui a été ouvert, destiné aux Sénégalais qui souhaitent présenter leurs condoléances.
Ginnaaw bu ñu nuyontee, mu yóbbu ñu ci ab bureau, wane lañu ak ki nga xamante ni moo topp ci ambassadeur bi. Waaye nag amuñu chance, ambassadeur bi démb la jóge Rabat, faw ñu programmer ab interview. Waaye nag moom numéro 2 bi waxtaan na ak ñun ci loo xamante ne micro tàkkul. Nee na livre de condoléances kenn ubbeegu ko, dafa di ab procédure boo xamante ni Rabat la war a bàyyeekoo, kon mu doon ab procédure diplomatique. Waaye rafetlu na taxawaayu Sénégal nga xamante ni dañoo taxaw ànd ak Maroc naqar ak tiis wi nga xamante ni dal na leen. Ci biir ambassade bi nag, nee ñu service yépp dara taxawul, lépp a ngi dox, donte ni xar kanam yi mi ngi wane njàqare, ñenn ñi wane tiis.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew sax la ñuy yegg si, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay raat.
Foofu sax lañ koy tàmbalee, di lu soxal réew Maroc ak xayma bu mujj yi, daanaka lu toll ci 2500 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan.
Bilan provisoire bi ministère de l'Intérieur siwal tey ci suba, ñu ne 2497 nit ñoo ñàkk seeni bakkan, 2426 jële ci ay gaañu gaañu. Jamono ji nag ñu ngay gën a biral secours ya ngir gis ña nga xamante ne ñoo coincé ci décombre yi. Ay ONG yu bëri nag nekk ci terrain bi, bokk na ci association JOD, njiit la di Inde Laydi, ci micro Khadim Mbaye.
L'ambiance est
Ñu ni nag lu doy waar moo am fii nga xam ne fi la ñu nekk. Metti na lool. Mënuma sax wax li nga xam ni moom lay sentir fi mu ne nii, ndax am na ñu bari ñoo xam ni dañoo faatu, ñu ngi ci biir xeer yi fi ne nii, kenn génneegu leen. Lu bari ci famille nag, leen gën a soxlaal mooy fexe ba seen mbokk yi ñu génne leen. Daanaka ñaanuñu beneen ndimbal bul boobu. Autorités yi ñoom seen jëmmi bopp ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir yaatal yoon yi, ngir mën a dimbali askan wi nga xam ne ñoo nekk fii di dimbale. Am na village yoo xam ne fi mu ne nii amatuñu réseau wifi, amatuñu courant. Mu nekk loo xam ni lu metti la, ndax route yi dafa jafe loolu pour nga mën ci jot dem fa nga bëgg a dem. Am na sax village yoo xam ni xamuñu lan ma fa xew. Autorités yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan nag, waaye daal metti na, jafe na lool. Ñun nag, ñun ñi ngi def suñu kéemtalaay kattan teyit dimbali askan wi li nga xam ne moom la ñuy gën a soxla jëm ci wàllu dund.
Maroc xam ne démb ne nangu na jàppalek ñeenti réew: Espagne, Grande-Bretagne, Qatar ak Émirats arabes unis. Ci Libye moom, benn ngelaw gu métti moom lañ nemeeku ci estuk dëkk ba. 75 nit sax ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ay dëkkuwaay ak yoon mu yàq leen. Juróom-ñaari nit ñi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci l'armée nationale ba jamono ji ñu ngi leen di wër. Ci Nigéria moom, gën kaa tuuti 26 ñoo ñàkk seeni bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu wala bokk kenn gisu leen jamono ji, ci ab accident wu ferry ci centre dëkk ba. Porte parole bu gouverneur bu état bu Niger ne bateau bi la ca newoon mu ngi toll ci 100 nit, bokk ci ay jigéen ak i gone. Ñoom ñooñu nag dañ doon dem ci seeni ferme di jaar nag ci boobe barrage majeur.
Dem ba Niger, foofu nag kilifa yi ñu ngi tuumaal waa France ne dañuy waajal congu ñeel réew ma.
Gouvernement de transition bi moo ne France jamono ji mu ngi déployer ay militaire am ci ay réew yu bëri nga xamante ne ñu ngi Afrique sowu jant ngir song leen. Loole nag waa France weddi ko. Khadijatou Anne.
Kii di colonel major Amadou Abdraman mu ngi dëggal ci ab communiqué ni réewum France mu ngi wéyal di dooleel dëkk yu bëri yu bokk ci CEDEAO ci wàccaay cong bi nga xam ne organisation communautaire bi mu ngi koy waajal ca réewum Niger. Régime bi mu ngi xamle ne ni def na ab seetlu ci benn fan ci weerum septembre ñaari aéronef yuy yóbbu ay militaire ci Côte d'Ivoire, ñaari hélicoptère ak itam lu tolloog 40 oto yu ñuy yóbbu ci Bénin. Waa France weddi nañ li ñu mel ba mu set wecc, que ni amaluñ benn wàccaay ngir songu réewum Niger. Ñu ngi ko xamle ci benn communiqué. Emmanuel Macron moom sàkku woon na ñu bàyyi ki fa nekkoon njiitu réew di Mohamed Bazoum ginnaaw biñ foqatee nguur gi ci ay loxoom. Terewul ba tey réewum France moom jàpp nañ ni moo fa nekk njiit ba tey.
Georges, dañuy dem ba Liban, wax ci explosion ba amoon ca port bu Beyrouth ci atum 2020. Waa ONU di sàkku enquête boo xam te ne enquête internationale lay doon.
Haut commissaire des Nations Unies jëm ci wàllum ak kelefu doomu aadama ñaawlu ne ba léegi mbir mi leeragul. Moom Volker Turk wax ci kanamu Conseil des droits de l'homme, yëkki kaddu ne jot na nag ñu waajal ab mission internationale jëm ci wàllu li nga xamante ne moo xewoon foofu ca Beyrouth, ca Liban, ngir xool lépp lu jëm ci wàllum violation des droits humains bi jëm ci tragédie boobee. Explosion boobee nag amoon 4 fan ci weeru août atub 2020 ca port bu Beyrouth. Ña ca ñàkkoon seeni bakkan ëpp nañ 220 doomu aadama.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram la ñuy yegg si léegi, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, as Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbale, match xarito Sénégal Algérie ëllëg ci talaata ji, waaye gis nañ ne am billet jafe na lool. Waa fédération di ci indi leeral.
Kenn ci ñoom di ku ñu toftal ci wàllu comité bi yore koppar yi nee na lu toll ci 48,000 la ñuy defar ci ay ticket, te dañ koy daal di teg ci jabi ngir ku ci nekk mën koo jënd. Jënd itam ay bërëb yu ñu ko jëndee. Moom Samba Ndiaye lañ ci jokkal suba si, mu indi ay xabaar ci li waral jafe-jafe yi ak la moo ciy saafara.
Fédération def na une commande de 48 000 tickets. Tickets yi nag bëri na ay catégories: am na ay box, am na ay billets VIP yu 50 000, am na annexe yu 15 000, am na yu 10 000, am na yu 5 000, y a des petits billets de 3 000 et de 2 000. Donc loolu vente bi démarré na effectivement samedi à 10 heures. Amoon nañu presque 10 guichets, 10 points de vente yi nga xamante ne c'était accessible. Maintenant, li ñu constaté mooy première journée bi quand même am na rush. Cela veut dire que sénégalais yi namoon nañu en tout cas ñëw seetaan ci seen équipe nationale. Am na rush, donc forcément bu amee rush, donc vente bi day gaaw. Donc moo tax it dimanche bi aussi, donc suñu guichet yi dem nañ sur le terrain. Mais ba fi may wax yow nii, ça se passe très bien. Li ñu jotoon def ci marché bi, lu ci gën a bëri jar na. Tey jii fi may wax yow nii, petit billet yu ndaw yi pratiquement ñoo ci des, te moom lu ci des yi aussi bëriwul. Mais nee nañu aussi guichet yi nañ dellu, ku ci nekk sa dotation bi nga yore nga dem jaay ko fi nga ko waroon jaayee. Lu ci maintenant beneen jafe-jafe bi mooy, comme ni ma ko waxee, stade bi capacité am 50 000 la, donc 48 000 billets la ñu confectionné. Donc loolu bëggoon nañu satisfaire commande nationale bi yëpp, commande bi yëpp, mais nag compte tenu capacité stade bi mënuñu dépasser 48 000 billets. Donc ñi bëgg a dem bëri nañu, donc mais possibilité d'offre bi moo xaw a limité. Donc moo tax aussi il faut nit ñi comprendre ci wàllu boobu, stade bi mënul dem au-delà de loolu.
Ñu jàpp ni Sénégal boobu sax tey ji dinañu tant entraîné ci stade Abdoulaye Wade. Bu ñu ca noppee nag dinañu daje ak taskatu xabaar yi, entraîneur bi ak benn joueur. Ñii di waa Algérie itam daanu def lu ni mel. Jongante bi nag ëllëg la bu 19h jotee si ngoon si, incha Allah. Mu nekk jongante bu ñu mën a déglu ci rajo Futurs Médias. Si wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique boobu sax nga xam ne Sénégal da ca qualifié ba noppi. Nu ni tey ji Guinée Bissau mooy joué ak waa Sierra Leone ngir mottali journée bu mujj bi si yooyu lee natt. Suba Cameroun mooy jongante ak waa Burundi. Ci bile Coupe d'Afrique nag, dëkkandoo Sénégal yi mel na que Guinée Conakry, Guinée Bissau, Gambie, Mali ak Mauritanie, ñoom qualifié nañu ci boobu la jongante.
Macha Allah. Léegi ñu wax la léegi lu soxal wàllum basket bi nga xam te ne moom la ñu jagleel ñi amee way laago yi di para basket. Sénégal ci demi-finale bi war a daje ak Algérie.
Ñoom tey ji nag bu 8 waxtu si ngoon jotee la ñuy joué demi-finale ci yooyu les Jeux africains. La ñu bëgg nag mooy gagner finale bi ngir mën a am ticket bi leen di yax ñu war a dem ci tournoi qualification Jeux olympiques. Ndax xale yi dañu am ñaari yitte yu leen yitteel, yu leen ñor ci jongante bi, mooy indaale wurus bi bu ñuy ñëw, indaale itam ci seen ay dëbës ticket qualification ngir dem ci Jeux olympiques war a xewee ca réewu France. Kii nag di Moussa Lo, di seen directeur technique, nee na waaj nañu ci ni mu gën a jekkee ngir jongante ak Algérie. Ñu déglu ko.
Match bi day nekk occasion boo xam ne daf ñuy permettre liggéey bi ñuy liggéey ñu continuer ko pour mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci Afrique ci basketball en fauteuil. Nekk nañu ci place bi nga xam ne ñun moom la ñu bëggoon a ñëw, mooy ñëw ba ci demi-finale yi, mën a xeex pour continuer li ci des. Algérie nag du yomb, ndaxte équipe boo xam ne la dafa yàgg jouer ay compétition internationale, bokkoon nañ ci Jeux paralympiques Rio yi. Kon nga xam ne pression bu métti ñoom du leen wàññi dara. Mais li ma leen di wax rek mooy joueurs yi pare nañu pour relever le défi. Intérêt bi nga xam ne nag moo nga xam ne moo am ci match bi mooy ñun pare nañu pour xeex ak ñoom, def li nga xam ne moom la ñu war a def. Il faut que ñu mën a répondre ci seen agressivité. Man aussi seen ñetti joueurs yooyu xam ne moom la ñu ràññee, mooy Nabil numéro 9 bi ak Lulu numéro 13 bi ak Birahim numéro 15 bi. Ñoom ñi nga xam ne bi ñu xoolee statistiques, points yi ñuy marqué yépp ñu ngi koy dugale ci zone 3 points bi. Ñu fexe ba téye leen, duñu jege foofu. Ku mel ne Nabil it ñu fexe ba génne ko, nga xam ne du egsi carrément ci raquette pour mën a liggéey jeu bi. Ñun nag xam nañu ne actuellement ñoom ñett ñaari njool la ñuy joué, ñun ñett la ñuy joué. Te xam nañ ni aussi bu dee rotation bi, ñi nga xam ne rek moom la ñu war a moo génne ak dugal pour du ñu passé 14 points yi, ñoom ëppale wuñu ko.
Nu jeexal ak wàllu boxe ci tournoi qualification Jeux olympiques bi dajale 43 réew ci dendu Afrique bi yëpp ci Ndakaaru. 3 fan ngi ni ñuy amal ay jongante. Tey ji nag nee nañu juróomi Sénégalais, am na ca benn soxna bu war a yéeg ci ring bi ngir fexeendi ñenn ci ñoom dem demi-finale, ñenn ñi dem quart de finale. Malick Niang mooy directeur technique bu boxe bu Sénégal, nañ ko déglu.
Tey la ñu am 3 jours de compétition. Sénégal catégorie 71 ak 80, ñoom gagné nañ ñaari combat, donc ñoom ku ci nekk qualifié na quart de finale. Tey ñu ngi am aussi cinq boxeurs yu war a boxe, trois ci góor ñi ak ñaar ci jigéen ñi. Trois yi nag Abdourahmane Ndiaye la, moo gagné barki démb, day boxe tey moom quart de finale. Karamba Kébé 92 kilogrammes day boxe tey aussi quart de finale, huitième de finale du moins. Pape Mamadou Sow 51 kilogrammes day boxe tey huitième de finale. Dañuy am Awa Cheikh Mbaye aussi 66 kilogrammes day boxe huitième de finale, ak Mariata Diallo 57 kilogrammes day boxe huitième de finale. Loolu la ñu am tey journée tay bi. Et je pense que ni Sénégal dugg na ci compétition vraiment. Waaw, li ñu war a liggéey yëpp liggéey nañ ko, préparation bi baax na. Xam nga tellement li ñuy xaar mooy am ay qualifié ci ndaw yooyu. Xam nga te am nañ yaakaar bu baax a baax a baax ci kat incha Allah ni Sénégal ren dina relever défi bi par rapport à ce tournoi de qualification de boxe Paris 2024.
Acca Alaaji Njóogu, kaddu gaa ngoog.
Ay ba daanu na.
Ay ba daanu na. Ba ëllëg, ba ëllëg, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf Diagne.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Touba Darou Salam Caro Design.
Ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amadou Ba mi Macky tànnal waa Bennoo tegal leen, bari na ay journal yu ko xëy teg ñoom it ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom Soleil national mi bind ne ginnaaw 2 weer yi waxtaan ki diisoo, Amadou Ba le président Macky Sall désigné keroog samedi ne candidat majorité présidentielle bi ci wote njiit réew yi ñu jëm. Lu jëm ci tànn gi ñu ko tànn jiital ko moom Amadou Ba, yéenekaay bi di Soleil national xëy na ci ay leeral yu ci Moustapha Niass def. Réew mi quotidien nañu Amadou Ba mi ñu doon lam-laame moom la njiit réew mi dëggal. Sud Quotidien feelu ko ak yi kàddu mu di Macky samp na Amadou Ba ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Direct News gis ne Amadou Ba mooy tànneef bu baax bi. Walf Quotidien nañu waa Benno léegi ci ginnaaw Amadou Ba. Amadou Ba ak Macky Sall toog di waxtaan, photo bi mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Laas moom it bokk ci yéenekaay yi ñu xëy xamal ne Amadou Ba mooy ki président Macky Sall tànn ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Mansour Faye, maire bu Saint-Louis, doon it ministre transport terrestre, la Sénégal nee nañu bokk na ci ñi ànd ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn ne candidat Benno Bokk Yaakaar. Moom Mansour Faye, coordonnateur départemental Benno Bokk Yaakaar ca Ndar, la Sénégal nee nañu ci conférence de presse bu mu doon def fa la xam le ne Amadou Ba moom le président tànn, ànd nañu ci, ñoo ngi ci ginnaaw, mooy suñu candidat. Ñeneen ñu ànd ci tànneef li ba wax ko ñoo ngi ci lii quotidien, mu di Abdoulaye Seydou Sow mi ko jàppee choix démocratique ak directeur général bu ONAS di Mamadou Mamour Diallo mi rafetlu tànn gi ñu tànn Amadou Ba ni candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ndax jàpp na ne tànneef la lu tënku ci continuité ak ci stabilité. Ci xët mu njëkk Vox Populi, directeur général bu LONASE di Lat Diop ma nga fay wax ne Amadou Ba sens bu rëy la ci Sénégal, ñi bëggoon ñu tànn leen te kenn tànnu leen di les candidats recalés. Vox Populi nee nañu responsable APR ba ci Géejawaay di Lat Diop mi ngi leen di xelal ñu bañ fee nekk di guddal mbayum noor, bañ fee nekk di siisoo ko fippu te ñëw jàpp ci candidat bi Macky Sall tànn. Macky xàllal na ba yoon wi. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk. Bu nuppi jëlu xalimam topp tànki Amadou Ba ba di ñu xamal yenn ciy jaar-jaaram. Mi ngi ñuy waxit lii doon sansa moom Amadou Ba ngir mu mën a matal li ñu ko dénk ak yaakaar ji ñu am ci moom, ak it yi mu am ne limite yu mu war a jéggi bu bëggee matal mission bi. Abdoulaye Daouda Diallo bokk ci ñi bëggoon Macky Sall def leen candidat Benno Bokk Yaakaar. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne ci waxtu yi di ñëw Macky Sall dina ko wollu ngir waxtaan ak moom. Suur soi mel ne ku naan ñu mu des nag léegi Aly Ngouille Ndiaye, ndax moom Aly Ngouille Ndiaye bi Macky Sall jëlee jackpot bi jox ko Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye dafa fipp. Li mu njëkk a def mooy tekki ndombal tànk ministre agriculture bi mu yoroon, delloo ko Macky Sall mi ko ko joxoon, ba noppi di xamle nag ne jot na ci moom Aly Ngouille Ndiaye mu dem seeti leneen. Ñeneen ñu bëggoon a doon candidat mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Mame Diop, ñoom teg nañu lépp fi suuf, fas yéene topp ci ginnaaw candidat bi Macky Sall tànn. Ndax njiital Caisse des dépôts et consignation di Mame Boye Diao dina def noonu? Source nañu wóoragul. Li ñu xam daal moo di moom Diao Kolda di Mame Boye Diao woote na ab conférence de presse suba ci talaata ji, ca la ñuy xamee moom Mame Boye Diao ban tànk lay taxawee. Ñu taxaw ci xët mu njëkku Les Échos mi ñuy wax ne tànn nañu Amadou Ba def ko candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi, waaye ci APR gi mu bokk bari na ñu mu ko bokkal ñu fa di ay kàngam yoo xam ne patt bi la ñu may Amadou Ba. Bili Ba mi jabari Amadou Ba, Les Échos nee nañu guléet sañu gis ko keroog mu génn bay wax ci politique, da doon rafetlu tànn gi ñu tànn boroom këram di Amadou Ba ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar, Tribune nee nañu jege na Tasaaroo te buy tas, Amadou Ba mi Macky Sall bëgg a bàyyee coalition bi moo koy tas, ndax Aly Ngouille Ndiaye ma ne woon ministre agriculture buub nay kalma njangaanam dem yoonam. Mame Boye Diao mi ngi ci logique ubbi porox ndol ngir ay négociation. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom, Tribune nee nañu li nekk cim xelam moo di sos beneen parti politique bu muy tuddee APR authentique. Mi ngi ci waxtaan ak i ñoñam. Ñun nañu dem ci Libération. Immigration clandestine, Barça wala Barsàq ci la xëy ba dañu xamal juróom-ñeenti gaali looco yu ñu sauvé ci géejug Espagne gi. Sénégal lañu déparé woon doon dem Espagne guddik samedi jàpp dimanche. Journal bi nee nañu ci la loolee xew. Ñi ne woon ci gaal yi, bi ñu leen wàññee, mat nañu 883 doomi aadama ak 83, 783 personnes. Ci ñoom 15 jigéen nga ca woon ak 10 mineur. Fait majeur ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Benn kankurang la ñu jamat ay paaka ba mu faatu ca Tamba.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Touba Darou Salam Caro Design.
Ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di tànn gi ñu tànn Amadou Ba mu war a nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024. Ban jàngat lañ ci mën a def ngir waxtaanee rek? Daañu ci ànd ak docteur Abdou Khadre Sanoko di analyste politique. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu bu baax, très cher Ndiogu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Pape Amadou Fall, moom tamit di analyste politique, nekk directeur de publication bu yéenekaay bi di La Gazette. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Damay ànd ak Abdou Khadre Sanoko, moom la ñuy tàmbale. Abdou Khadre Sanoko, xaar bi yàgg na, waaye finalement Macky Sall Amadou, premier ministre Amadou Ba la tànn. Ban jàngat ngay def ci tànn boobu? Ana lan moo tax ba mu tànn ko? Critères yi lan la?
D'accord, nuyu rapidement sa auditeur ak sa auditrice yi, nuyu également sama doyen Pape Fall de l'autre bout du fil et lui témoigner tout mon respect et ma considération. En fait, tànn bi lenn rek man pour man moo ko war a mën a junju. Wala fi dañuy léeb ne ginnaaw bukki mbaar. Xam nga, élection présidentielle, côté pouvoir exécutif la féete. Pouvoir exécutif, ñaar ñoo ko ñànk. Kenn ki mooy président de la République, ki des mooy premier ministre bi toxal li nga xam ne nii mooy xel ak xalaatu président de la République. Waaw, léegi su kooku ne man bokkatuma, mais ki fi sës rek moom mooy premier ministre bi. Te généralement premier ministre sax, bu fekkee ni président day présenté wu, li ci ëpp gis nañ ko, moom mooy nekk directeur de campagne wu président boobu. Donc de ce point de vue, vraiment, je sais que tey soo laajoon 10 analyse, juróom-ñett wala juróom-ñeent yi dinañ la wax ni loolu moo doon choix bu logique. Bu nekkoon contraire, loolu mooy jaaxal nit ñi.
Ah, mais nag premier ministre donte moom lañ tànn, mais nag numéro 2 amul woon.
Nguur yàgg na ci yoralin bi, donc véritablement critères yi ñu dégagé woon aussi, ñoom jàpp nañ ni matal na ko. Donc.
Mais le choix n'était pas évident quand même, docteur. Donc yaa ngi wax ne moo nekkoon premier ministre, mais il n'était pas le numéro 2 de facto, ce que signifie que tànneef bi yomb woon noonu ni ñu ko yaakaar.
Mais du tout. D'ailleurs moo tax ma lay wax, déggoo ma ni la man lecture bi dama koy def par rapport ak pouvoir bi nga xam ne nii moo ŋànk président de la République. Xam loolu la ñuy wax pouvoir exécutif. Donc foofu moom ci attelage institutionnel bi, moom moo nekkoon numéro 2, parce que tey ci biir exécutif bi, après le président, c'est le premier ministre. Mais man nag li ma jàpp, maa ngi koy wax ak sama yenn, man jàpp ma ni Macky Sall tànnee fam moo doon Amadou Ba. Man damaa jàpp ni Moustapha Niasse daal bi leen doon déglu. Soo deful nank ci note yi mu bindal président, moom Amadou Ba la choisiroon, te ni mu waxee ci bi muy restituer mbir mi, daf ko firndeel. D'autant plus que man j'ai d'ailleurs gis nga Macky Sall def na lépp ba liirul motion bi ak résolution bi. Donc daf ko jox Moustapha Niasse mu liir ko. Xam naa ne daal weñ nañ loxoom ba finalement, donc mënatu ci woon dara. Mais wax dëgg Yàlla, man boog personnellement, je trouve rationnellement, boo ko tegee ci xel ak xalaat, waaw, Amadou Ba moo gënoon indiqué pour jël responsabilité boobu.
Ah, nañ àndaat ak yow, docteur Abdou Khadre Sanoko. Laata la dañuy ànd ak Papa Amadou Fall. Papa Amadou Fall, ndax da ngay gis ne Amadou Ba nekk woon choix bu président Macky Sall et que peut-être par la force des choses il était obligé, comme ni ko docteur Sanoko gisee?
Waaw, nga baal ma nag, dégguma kàddu yi docteur Sanogo ndax awma retour bi. Yow li ngay wax moom, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Ala kulli haal, li nga xam ne moom moo am solo, xam nga, boo doonee premier ministre ci gouvernement mu am président de la République, da ngeen di bokk jëmukaay ci lu bari.
Di ngeen déggoo ci lu bari. Amadou Ba du guléet ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, ndax doon ministre des Affaires étrangères, doon ministre des Finances, doon premier ministre. Kon dinañ ne ci xam li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg waa Sénégal, am na ci solo lool ci li nga xam ne moom mooy dégginam, waaye it xam li nga xam ne moom mooy Sénégal ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay, rax ci dolli ci wàllu nga xam ne moom mooy parti bi nga xam ne moom la ñu taxawal muy APR. Ba mu ci duggee dañ ko cee yaatal lool, looloo tax mu mën a doon premier ministre, ndeete bokkul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sancoon. Kon critères yooyu, maanaam cër yooyu nga xam ne moom la am ci wàllu yi nga xam ne moom mooy digganteem ak président Macky Sall, Macky Sall bu tànnoon keneen ki lay bett nit ñi. Waaw, waaye dafa mel ni yaa fi sës yaay falu. Du ma ne yaa fi sës moo lay tax a falu, waaye dama naan yaa fi sës yaay falu mooy yaay premier ministre, bokk ci li nga xam ne moom mooy le SEP, moom mooy secrétariat exécutif bu seen parti bi. Kon war naa mën a doon ko nga xam ni buñ ko sampee naam dina am ñux-ñuxi, mënta ñàkk, waaye nag légitimité bi moom am na ko.
Nañ ñëwaat ak yow Papa Amadou Fall, wéyal waxtaan laata loolu ñu ànd ak ab docteur Abdou Khadre Sanoko. Docteur, gis nañ ne ay coow am na gannaaw bi ñu tànnee Amadou Ba, tax sax ba kii daal Aly Ngouille Ndiaye moom démissionné ci gouvernement bi. Ñeneen ñi tamit am na ñoo xam ne neexu leen, Abdoulaye Daouda Diallo wala Boun Abdallah Dionne ba ci sax Mame Boye Diao nga xam te ne kenn xamagul ni muy taxawee ci mbir yi. Loolu noonu, est-ce que du fragiliser, du wàññi doole Benno mu dem ci tasaaroo?
Mais ci lu amul benn mucc ayib, à coup sûr. En tout cas dina ko yëngal. Peut-être que turu Benno dina fi nekk, mais unanimité bi moom mënuñu ko def. Te loolu nag li fay installé wu mooy la distinction entre trajectoire institutionnelle bi ak politique. Ñi bañ ñëpp ñoo jiitu Amadou Ba APR, ñoom ñoo ko jiitu njëkk a def politique, ñoom ñoo nekk premier compagnon wu Macky Sall. Donc de ce point de vue là, am keneen ku ñëw rek sàqee ci langue gi ñëw ñu jox ko yëf yi, bon, ci mbiru nit du neex a nangu. Donc loolu moom moo un peu justifier le fait que am na ñoo xam ne ni dañuy siisu ñu rocceeku. D'ailleurs ci histoire politique du Sénégal, c'est pas une première. Bul fàtte ni ci bi ñu bëggee tànn Abdou Diouf, waaw, ñu bëri meroon na, Moustapha Niasse mi ca la bokkoon. Ba ñu bëggee tànn feu Tanor Dieng ci congrès sans débat, feu Djibo Ka ak Moustapha Niasse mi ci la ñu ku nekk béré sa langue, parce que dañ ni ñun ñoo ko fi jiitu, ñun ñoo ko dàq def yëf yi. Donc loolu moom ci mbiru nit lu mënul ñàkk la. Te man jàpp naa ne au-delà de waa APR, ci fan yu néew di nga gis aussi ñeneen ñu bokk sax ci biir coalition bi. Bon, dinañu xaw a siisu. Te loolu nag lu ñu mën a jàpp la, parce que dafa am lu xel nanguwul. Ñetti ñii mooy ki faatu, ki réer ak ki nga xam ne ñi dañ koy seet te gisaguñu ko. Mais ñooñu mënuñu décider ñi nga xam ne ñooy dund. Macky Sall bokkatul, moom bokkatul ci pom yi. Mu bëgg a wax ne kii moo ñuy diriger aussi, même su fekkee ni ñoom dañ ko jox carte blanche, amaana mën nañ nangu ne dinañ am ñu ci ànd, mais forcément dinañ am ñu. Te loolu nag mën na fragiliser seen coalition bi. Bu fekkee ni opposition bi am nañu intelligence su profit aussi ci joxe candidat bu wóor, ci joxe programme bu alléchant, mën nañu bañ a gagner. Mais malheureusement loolu fi mu nekk nii, taxawaay boobu man gisaguma ko ci opposition.
Ndax jërëjëf Abdou Khadre Sanoko. Papa Amadou Fall, ci wàll woowu Benno seen ñàkk juboo, est-ce que du profité opposition bi ba nga xam te ne ñoom ñoo ci nar a am ndam, profité ci ñàkk juboo gi nga xam te ne tànn ko candidat Benno dina ko jox?
Xam nga, soo joxoñee rek bor bi nga ña nga bor bi te la nga xam ne moom mooy seen mer, am na ci ñoo xam ne mën nañoo ànd ak dal mais waaw, tànnuñu ma, dinaa jël sama sawo bopp. Donc ki nga xam ne moom la tànn déjà am na ko wàññeeku, ndax ka dem dana am lu mu yóbbaale, mu néew ko bari dana am lu mu yóbbaale. Kujje gi nga xam ni moom moo taxaw jàkkaarloo moom ci wàllu nga xam ne moom mooy wàllu taxawaayam, Dafa am loo xam ni foog mu làmb ko, mooy ñii mer ci taxawaay bi, lan laa mën a seq ak ñoom. Kon ay jéego pour que ñi nga xam ne dañoo boddee ko dem, duñu tasaaroo jëm ci ka nga xam ña nga xam ne ñoom ñooy opposition bi pour dooleel leen.
Ah, ñu ngi wax sax ni war na daje tey ji ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Mohamed Boun Abdallah Dionne, xam naa pour waxtaan ak ñoom bañ ñu fippoog yooyu noonu.
Xam nga, loolu soxlawul a fésal parce que lu yàgg la. Loolu soxlawul a fésal. Loolu tànk suuf sax la war a doon. Yoo xam ne gëm naa man ne def nañ ko bu yàgg. Xëy na nag wax ko mu jëm ca kaw pour ñu dalal xelu li nga xam ne moom mooy militant wu Benno Bokk Yaakaar yi wala militant wu APR yi, wax ja foofa la jëm. Waaye ci wàllu li nga xam ne moom mooy waxtaan ak ña nga xam ne boddiwuñ leen, taxawaay bi daal, alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa ne lu ñu war a yàgg def la. En tout cas, li ñuy jàpp moom mooy bu Benno Bokk Yaakaar wala APR sàggane ba tasaaroo bi doon loo xam ni day leen jural ne ñi boddee ko moom won nañ leen ginnaaw. Won ginnaaw bi rek moom mooy li nga xam ne moom moo mën a doon musiba ci ñoom. Kon Amadou Ba ci.
Mais ñoom ñooñu fippu, est-ce que seen fippu boobu ñi fippu, est-ce que am nañu chance mën a peser sur la balance, que ça soit ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, Boun Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye, ku ci demal sa bopp, est-ce que en dehors de Benno, est-ce que am nañu ay chance réellement?
Mënta ñàkk seen chance. Mënta ñàkk. Du ma ko natt ci ne dinañ dem deuxième tour wala dinañ jàll parrainage wala dinañ doon président de la République, mais ku ci nekk am nga mbooloo moo xam ne mu ngi sa ginnaaw. Léegi nag, nan la ñuy doxalee li nga xam ne moom mooy mbir yi, moom mooy li nga xam ne moom mooy wax ci nan la ñuy doxalee mbir yi, loolu mooy li nga xam ne moom mooy wax ci. Lan lañ leen di wax ñoom it, du ma ne luñ leen dig pour que su fekkee Amadou Ba dafa falu, mu am cër yoo nga xam ne dinañ ko mën a ànd ak ñoom ci wàllu yi nga xam ne moom mooy gën a liggéey Sénégal. Yooyu yëpp ay waxtaan la.
Jërëjëf Papa Amadou Fall. Dañuy daane rek laaj bu mujj ak docteur Abdou Khadre Sanoko. Docteur, Amadou Ba en tant que candidat, est-ce que mën na jàll premier tour? Parce que une chose est de choisir son candidat, une autre mooy gagner, te Macky Sall li mu bëgg mooy ñu gagner premier tour. Est-ce que ak Amadou Ba mënees naa am njort ne loolu dina am, candidat bi jàll premier tour?
Oui, mais xam nga, en politique moom tout est possible. Mais moom la la doyen wax sànq. Léegi nag li ci des mooy taxawaay bi. Xam nga, mën nañ la tabb ne la tu es capitaine d'une équipe wala ñu ne la da ngay dugg ci terrain bi, mais léegi nag li nga def ci biir moom, yow sa responsabilité. Li ma xam daal mooy na ko leer ni dina demee ak ñaari panier. Panier bi moom mooy bi ci njëkk mooy li réalisation Macky Sall yi, moom mooy peut-être plus-value bi nga xam ne nii moom la am ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ko bëggoon topp ko aveuglément, tout ça. Loolu demee panier boobu, mais mi ngi demee panier boo xam ne nii aussi mere bi askan wi mere doxalin bi nga xam ne nii nguur gi dañ koy doxee. Léegi nag moom mooy xool su buggee daagaan baatu askan wi ci ni muy doxee, dafay am loo xam ne nii xëy na amaana daf koy nangu avancé yi. Loolu moom ala kulli da koy def, mooy li nga xam ne Macky Sall def na ko comme réalisation. Mais il faut mu nangu ci communication ak ci doxalinam li nga xam ne aussi dañ koy laaj, te mu justifier ko dans le sens où œuvre humaine la, lépp mënul dox, mais moom dina def kemtalaay kàttanam ci Macky Sall yamoon mu bugg ko mu yóbbu ko ca kanam. Mais su defee de telle sorte que ni non, ñoom li ñu fi def dafa baax, donc amul benn problème, ni nit ñi ñoom ñoo nekk ay nihilistes, su boobaa ça pose problème. L'autre élément mooy nag entre ki la tabb ak yow li ngay toxal, li ngay assumer comme nit. Départu Macky Sall googu, il faut mu jël recul pour mu assumer moom nag léegi Amadou Ba am assumer boobu nag. Loolu dafay nekk digganteem ak Sénégalais. Dañuy faral di wax ni élection présidentielle rendez-vous la entre nit ki ak peuple. Léegi su ko réussir xayrun, mu dem ca kanam. Léegi nag su ko réussirul aussi, foofu la jafe-jafe bi am. Loolu nag mi ngi ci sunu kanam. Li ñu mën rek en tant que jullit mooy moom comme ñi nga xam ni ñoom ñooy waa opposition bi, ku ne ñu souhaité la une excellente chance ba sa mbébét su dee moo gën ci Sénégal, suñu borom wax.
Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanoko, ñu ngi lay sant di lay gërëm. Mu fàtte ne yow analyste politique nga nekk te jàngalekat. Daane rek ak Pape Amadou Fall. Pape Amadou.
Ci wàllu woowu rek, yow, par rapport aux chances de Amadou Ba, ndax mën naa am ndam ci élection yi gannaaw bi mu nekkee candidat bu Benno?
Yaa may dugal ci li nga xam ne moom mooy firi gént de. Mën naa ne, xam nga, mën naa ne parce que d'abord boo yoree li nga xam ne moom la yore, moom mooy l'appareil du pouvoir, am li nga xam ne moom mooy ginnaaw ci wàllu li nga xam ne moom mooy koom, xaalis. Daf ci am solo. Dañu ne ci fan yee passé dafa am ku may.
Mais est-ce que am na gannaaw ci wàllum politique, représentativité politique? Parce que loolu moo ci ëpp solo, envergure nationale ak représentativité bi ba mun a gagner. Est-ce que loolu am na ci Amadou Ba?
Waaw, am na, am na, am na, parce que du gan ci wàllu bi nga xam ne moom mooy terrain politique bi. Xam na ko, mokk na ci sax ay wax. Te nag doomu Sénégal la boole ci. Waaw, foo dem ci Sénégal tey, boo nee Amadou Ba, dinañ leen ne ah, kooku de moom mooy moom moo doon premier ministre, wala moo fi nekkoon ministre des finances, wala moo fi nekkoon ministre des affaires étrangères. Kon am na tur. Liggéey bi nag moom moo ci des. Fi ma doon waxee sànq, dafa am ku ma ne pour nga am taxawaay ci li nga xam ne moom mooy campagne bi ngay def rek, faw nga génne lu tolloog 200 milliards ak 300 millions, 2 milliards 300 millions. Pour logistique bi kese ci wàllu liggéey.
Pour campagne électorale.
Amadou Ba am na ko, kenn loolu amul sax werante. Li ci des nag ci wàllu wi nga xam ne moom mooy ñama-ñama yi nga xam ne moom mooy dugg ci biir campagne bi, loolu it yaakaar naa ni ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaayam ak liggéeyam, président de la République bu ko jàppalee, wala bokk APR, Benno Bokk Yaakaar, buñ ko jàppalee ni nga xam ne noonu lañ ko war a yaakaare, noonu lañ ko war a yaakaare ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay.
Jërëjëf.
Amul sikki sàkk.
Jërëjëf.
Loolu nag taxul nga doon président de la République.
Jërëjëf, Papa Amadou Fall ñun.
Nga doon président de la République.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax.
Yéene bi mën na fay nekk ci wàllu liggéey bi. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm bu baax baax, moom Papa Amadou Fall, di sa naataango taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di La Gazette. Dellu tam di gërëmaat docteur Abdou Sanako, di analyste politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, ca production Aliou Ba. Ñuy gërëm bu baax a baax chef d'édition ak Mbaye ak Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti programme bi di wéy mi di digital bi, may samay moo ci nekkoon, ñu koy gërëm moom tam. Jaajën jëf ci ànd bi RFM.